Koor gi, shahru Ramadan moo bari ngëneel ci weeru
koor gi. Shahru Ramadan moo bari ngëneel.
Yërmandek njëggal njot ci safara ñoo ëmb weer wi, moo bari ngëneel.
Réew mi ndokkule ci weeru koor gi, shahru Ramadan moo bari ngëneel.
Te kat Alquran ci weeru koor gi ci la wàcce woon ci bépp nuzul.
Réew mi ndokkule ci weeru koor gi, shahru Ramadan moo bari.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki muxtafin bi ataaril abai wal ajdaad, seen mbokk, seen taalibe Daouda Camara boobu. Ñu ngi nuyu Baye Jawhar Diagne, Baye Maguette Ndiaye, Baye Jibi Cheikhul Khalifa Ndiaye. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen wàcc seen wàccuwaay. Waaye Modou Ayta Cheikhou Mbaye, ngeen joxal ñu ko président yi, ñoom Modou Silla. Di nuyu soxna yi, soxna Adja Diawo, soxna Fama Diop, soxna Astou Camara, soxna Bousso, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Di nuyu ñoom Khalifa ak ñoom Binta ak ñoom Nday Raki, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, waa cellule féminine. Waaye di nuyu soxna Nafi, président Mansour Diagne, waaye Mansour Fall, Hadji Mohamed Petit Fall ak Sant Yàlla TV. Ngeen tegal ñu ko ci loxo bokk yi. Ñu ñëw ci ñaari masala rek, incha Allah, jéem ko faram fànce, ndax boo xoolee mi ngi lëmbe réseaux sociaux yi. Waaw, ñu seet ba xam. Ci bañ na. Dégg nga de, dafa am benn masala moo xam ni jaaroon na fi, waaye mu mel ni gaa yi dafa am benn xadis bu ñu dem loqati, muy xadisu Abbas ba nga xam ne day wax ni kii nga xam ne dafa ëmb ak ki nga xam ne nii dafa day nàmpal, ñoom ñaar su fekkee ne amuñu kàttanu mën a woor, suñu amul kàttanu mën a woor, ñoom ñaar duñu fay te duñu lele. Ñoom ñaar looloo nekk ci riwaaya ba, duñu fay te duñu lele. Dégg nga de. Léegi nag am ñu utiliser loolu ci def ko ama ci nisaa yi, amatu nisaa lañ ko def, te loolu wérut nag, ndax jigéen ji nga xam ne nii àggul ca fekkee àgg, nga xam ne moom dafa mënut, ki mënut moom mënut, kooku mook paa bale ñoo yem. Wala lazina yutiquuna fidyatu taam, kooku leer na ci Alquran, dégg nga. Te fidya boobu mustahabun la ci buñ ko seetee, dégg nga. Léegi nag loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax ci dégg-dégg yooyu nga xam ne ci la ñuy jaar di jéem a fëkk xelu njaboot gi. Beneen bi ci des nga koy faral di dégg ci saay-saay si di ko wax, dañuy wax naan waaw, booy lekk dégg ñuy noddu fajar, mën ngaa àggale sa lekk. Yenent ko wax, loolu wérut, du dëgg. Yéen saa salaam dafa amoon ñaari noddukat, ku ñuy wax Bilaal ak Abdullah ibnu Ummu Maktum, dégg nga. Abdullah ibnu Ummi Maktum fu mu noddee rek fajar jot na, waaye bu dee Bilaal nag moom day jiitu fajar gi, mooy njëkk a noddu. Yeneen saa salaam ne bu ngeen déggee noddu Bilaal, na ngeen continuer di lekk ndax fajar jotagut. Waaye nag su ngeen déggee bu Abdullah Ibnu Ummi Maktum, su boobaa nag na ngeen arrêté, dégg nga. Ku ko dégg continuer, bu boobaa yow yàq nga sa koor. Waaw, buy mazhab Imam Malik da ngay fay ndax yaa ko tey continuer, kon su boobaa da ngay fay, da ngay kafaara. Su fekkee nag dara jàll na te ci lu du tayeef, su boobaa fay rek ngay def, waaye doo kafaara. Ñu ñëwaat ci beneen xadis boo xam ne moom it mi ngi jaabaajonge ci réseaux sociaux yi ba tey, waaye ñun waa Muxtafin ak waa Malik ñu xam ci suñu position da ci am solo, mooy xadisu man nasiya boobu, incha Allah. Yenent sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni man nasiya wa huwa saimun fa akala aw shariba fal yutimma sawmahu fa innama at'amahu llah wa shaqaahu. Loolu gis ngeen ko sax bu ngeen xoolee télévision Walfadjri, am na xale bu ànd ak mag ñu koy joué, ñuy wax hadis boobu ne yeneen saa sallam dane man nasiya, ku fàtte, Wa huwa, te bi muy fàtte, shaimun, dafa woor, fa akala, na lekk, aw shariba, fa akala, mu lekk, aw shariba, mu naan, fekk ko ci lekk wala naan moom fàtte googu. Mu ne fa si sa fa fal yutimma, dégg nga, na àggale, impératif la, dégg nga. Fal yutimma, nee na na mottali lam doon lekk, lam doon def, sawmahu, kooram. Fal yutimma kon sawmahu, na mottali kooram, moom mi nga xam dafa fàtte lekk mbaa mu fàtte naan, fal yutimma, na mottali, sawmahu, kooram, dégg nga. Fa innama at'amahu, na xam ne moom Yàlla, atamu, leel na ko, ku ko leel mi ne Allahu, Yàlla, dégg nga de. Wasaqaahu it, moo ko nandal. Bu fekkee ki fàtte naan la, Yàllaa ko naanal, bu dee ki kooku. Waaw kay, léegi nag ñu ñëw ci beneen xaddis boo xam ne nii ñoom duñ ko ñemee déggee noonu, nii ñu ko déggee nii nii nii, ba tax ñu teggil ko fay, duñ ko déggee ci suñu ñeenteel, ci suñu audio bii di ñëw. Yeneen salaay salaam dafa wax ne rufia an ummati alxataa wa nisyaanu wa mastukrihu alayhi. Loolu moom soxlawut njàng, soxlawut dara. Yéen, il suffit que ñu jox leen xadis bi rek, ku nekk analyser, da nga xam ne kon xadis bële ña ko déggee noonu dañoo bëgg a woyafloo nit ñi seen diine, waaye demewul noonu. Yéen saa salaam nee na rufia, yëkkateef na. Lu ñu yëkkati ak ci ñan lañ ko yëkkati? Mi ne an ummati, ci sama xeet. Lan lañ leen yëkkatil? Mi ne alxataa, juum. Waaw, nit ñi ñi ngi juum ba léegi wala duñu juum? Kooku question la boo xam ne yéen a koy tontu. Wa nisyaan, ak fàtte, yëkkatil nañ leen fàtte. Kon léegi nit ñi fàtteetuñu. Kon ci gàttal mooy nit ñi kon léegi duñu fàtte. Kooku réponse bi yéen a ko moom. Wa mastukrihu alayhi, ak loo xam ne dañ la caa forcé. Waaw, loolu tamit nee na yëkkati nañ ko. Ñi ngi forcé nit ñi ba tey, ñett yëpp mu ngi am. Nit ñaa ngi fàtte, nit ñaa ngi juum, nit ñi ñu ngi leen di forcé, di leen def loolu leen neexut. Kon bàkkaaru bële ca man nasiya wa huwa saimun fa akala aw shariba fal yutimma sawmahu fa innama atahumullah wa shaqaahu. Loolu xam nga lan lañ ko teggil? Lan lañ ko teggil? Ñu ñëw ci. Li ñu ko teggil mooy ti kafaara. Tiis boobu lañ ko teggil. Waroon na kafaara 2 weer. Loolu lu ko gën a nekk tiis amul. Mbaa nga gée leel 60 miskin, mbaa nga goreel jaam. Yooyu kon ay tiis la yoo xam ne nii nit ki attunu ko. Ñu ne nag loolu lañ ko teggil, mais fay gi moom kenn teggilu ko fay gi, dégg nga. Tey masalan ku fàtte woon julli, da nga naan: "Ah, fàtte naa julli, kon julli wàcc na ma." Déedéet, mukk, doo ko wax, xalaatoo ko. Koor tamit ku ko fàtte woon, da ngay fay bés boobu, da nga koy fay, waaye doo kafaara nag. Waaw, doo kafaara. Moo tax mi ne li tax doo kafaara nag mooy delluwaat ci hadis bi: rafa an ummati alxata wa nisyan wa mastukrihu alayhi. Yëkkatil nañ samaw xeet, yéen salaay salaam moo ko wax, mu ni yëkkatil nañ samaw xeet njuumte ak fàtte ak yu demee noonu. Kon nañu delluwaat ci njàngale mag ñi, nañu delluwaat ci njàngale mag ñi te wattandiku coow li bari na fu ne ñu ngi fay jéem a loqorti ab xadis, indi ko di ko sonalee nit ñi ak di bëgg a perturber ak bëgg leen a wax ne mag ñi dañoo juumoon, yii xadis gisuñu ko woon. Yooyu ku la ko wax rek, boo yoree yat na dal ci kawam te xam ne seytaane nga dajel. Waaw, boo yoree yat na dal ci kawam te xam ne seytaane nga dajel. Kon Mouhamed Petit, ñu taxawandi foofu. Xam naa audio yi ñu ngi takku, waaye yooyu yuñ doon leeral la. Incha Allahu rabbi, bu subaay den ci ñëwaat. Mais ngeen jéggal ñu ko, waaye lépp lu ci leer ñu bokk ko sante Yàlla. Ñu ngi sant Sant Yàlla TV. Wasalaamun minallahi aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Puusaay sa sutura Yàlla li doy na ngeneel.
Lu woom le woom le bàyyi ko gannaaw, lu néew le néew le bàyyi ko gannaaw.
Kon nag noo ngi ñaan Yàlla mi kamal mu may nu salaam fii ci Sénégal.
Lu woom le woom le bàyyi ko gannaaw, lu néew le néew le bàyyi ko gannaaw.
Salaatu ak salaam daa iman wi am na sax ci Rasool fii ci Sénégal.
Lu woom le woom le bàyyi ko gannaaw.
Loo néew le néew le bàyyi ko gannaaw.